Internet yi, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen dugalal benn xibaar ba nga xam te ni ñu gën koo xam ci Tanor. Tanor nag nekk benn joué katu tiktokeur. Man nag gaa sama xarit la woon, daana déggante par WhatsApp. Même sax mosuñu gisante nii, waaye sama gaañ la woon, daana déggante ménage WhatsApp. Di leen ñaan rek ngeen ñaanal ko fi mu nekk, ndaxte doon joué benn vidéo ba nga xam te ni dañ cee wax ni dajee sol yére jigéen quoi. Ci la police ñëw daat koy jàpp. Bi ñu jàpp ko léegi da ba defeere ko, te instant yi mu ngi ci kii bi ñu téye ci jeel bi. Léegi dem dangeen koy ñaanal jàmm ak tawfeex rek. Léegi fi mu dugg nag moom, Yàlla def mu génn ci jàmm ak salaam. Dugg kaso moom taxut a bon, ndaxte ñi fi gën a baax te jaar fi sax am na ñoom dugg nañ kaso. Yaakaar naa ne seen mbir moom wala moo gën a baax sax nag du dara nag gaa lu metti mi la doon ndax da doon. Salaam mbokk yi, yéen ñi xam yéenay safoo chaîne 14 TV, maa leen di siyaare bu baax, di leen wax ngeen partager vidéo yi, di laal cloche notification bi, su ko defee suñu yeneen vidéo ngeen mën cee jot.